Loo indi?
Adja, tey dañoo nekk di faxas, di faxas, di faxas. Ma faxas saay ma faxasee rek yem ci le grand journaliste, le grand présentateur, ndaanaan Kullu Fadrin, borom émission Kër Sidi, borom émission Sur Scène.
Modou bi tey ngay wax.
Borom émission Saf Sap. Am na beneen bu mu defoon avant élection yi, nu mu tudd? Bi ñu daan dalal nit ñi ñuy ñëw di wax.
Xaw ma ko.
Sëriñ boobu ñëwoon na ci ak ñu bari, Barthélémy Dias ak ñëpp.
Xaw ma ko.
Muy am turbine waa doon am.
Salsalato la.
Salsalato.
Moo ko Awa Diop Ndiaye la, du moom kese.
Voilà. Ah, du moom kese.
Moom Awa Diop Ndiaye la.
Salsalato.
Bal bi mu ko sànnee, ki jàpp bal bi.
Waaw, bàyyil.
Ñëwoon na.
Alaaji, bàyyil ba ma àggal li may wax, dégg nga alaaji, bàyyil.
Kii moo jàpp bal.
Alaaji.
Jomaay.
Alaaji, bàyyil, dégg nga maam. Adja, ndaanaan boobu laa jékki-jékki gis saa yu ma faxasee gis gaa yi dal ci kawam. Gaa yi dal ci kawam ba jékki-jékki ma gis ñu ne ci kër gi di dal ci kawam. Ndeke demuk Asma gi ñu doon ruumandaat ca RTS, dafa mel daal bi dee dafa xalaatee ni ñi koy xebet amaana dañoo bëggoon a te demuñu. Ñu dem déglu réaction wu ñaar ñoo xam ne xàmme nañu leen ci kër gi ak ñu bare bari ñoo xam ne am na ci wax yoo xam ne du mën a jàll ci télé, mais ñii moom mën nañ leen a jàll ci télé bi. Ñu dellu si waat.
Nañuy def lépp ay ndax ay principe. Dégg naa Mamadou Biteye naan journaliste yi fi nekk di wax Asma Khadija demam RTS yëpp dañoo bëggoon yóbbu leen RTS. Yow Mamadou Biteye, yow tu sais très bien que su ma bëggoon dem RTS damay dem, mais Walfadjri googu nga toog moo ma gënal. Ma waxaat ko encore une fois, Walfadjri googu noonu tey moo ma gënal foofu RTS. Ma waxaat ko encore une fois parce que moo ma def li ma doon, moo ma may opportunité ba ma mën a wax li ma bëggoon a wax lépp, ba ma mën a xeexal askanu Sénégal. Donc nag boo xamul dangay laajte ba pare doog a wax. Bàyyi leen guerre de positionnement, ba leen dégg tëll ne damm na, ba leen dégg ay waxi nit, jël seen ay wax toftal ca te xamoo leen li tax mu wax ko. Ba leen waxi naa féq baaxul, ba leen jaxase. Li ma séq ak Pape Alé, li ma leer te wóor ma mooy séqoo leen ko ak moom. Ni ñu xamantee, li ma leer te wóor ma mooy xamante woo leen ko, te lu ma leer laa ci xam. Te li ma ko yéene, li ma leer te wóor ma mooy yéene ba amoo leen ko ci moom. Yéene bi ma am ci moom te Pape Alé xam ko bu baax a baax a baax a baax, yéene bi ma am ci moom ci réussite am ak yeneen ak yeneen, yéene boobu yéen amoo leen xaaj ba xaajaat ba amoo leen ko. Mais nag dañoo nekk sur des principes, dañoo nekk sur des principes, yàgg xeex injustice. Te dama jàpp ne injustice la encore une fois ñu jël Asma Khadija yóbbu ko biir RTS mu toog fa di janoowaat ak askanu Sénégal. Nan la Asma di Khadija di toogee ci plateau RTS di janoowaat ak les familles des victimes, ñu génne laat ko wax jooju vaar ko fa?
Voilà, Asma Khadija moo waxoon lii ci procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Beneen affaire, Mamadou Biteye bu Walfadjri, yow nga ne ñiy contre recrutement wu Asma Khadija, c'est parce que dañoo yaakaaroon ni nguur gi bu faloo dañuy am poste. Mais tu te trompes, mon cher. Yow ak Asma Khadija yéen a yam. Yow ku la déglu woon wala ku la toppoon tey jii, régime bi du changé. Kon Macky Sall dafay toog ba tey. Kon Macky Sall dafay toog ba tey, ndax yow dooroo àtte woo xeex, dooroo àtte woo xeex. Munoo fee toog tak tey ne ñiy kon ma ne ñi fi wax waxu Asma Khadija, Coro Maxu Mandela, dégg naa fi Sa Ndiogou, dégg naa fi ay collègue wu ancien collègue bu yu Asma Khadija di Mamadou Mansour Diop ak Ahmed Aïdara. Te li ñu wax lu xel mën a dégg la. Dama ne ñun buñ ko bëggoon tey mu doon tey pour la na may poste, bu ñu neexee nag dinañ dem, waaye ñun loolu taxuñoo xeex. Dangaa nekk nag yow Mamadou Biteye di juger nit ñi yow ci sa jëmm ak ci sa melokaan. Ñun on se bat pour des valeurs, pour ay principes yu wér te wóor. Ñun dañ daan xëy suba di liggéey, tàllal suñu loxo suñu wayjur ñaanal ñu. May xalaat naan est-ce que dinaa dellu siwaat? Et on ne le regrette pas du tout, on ne le regrette pas, parce que mbuumu jaam gi nekkoon ci suñu ba jaam baat gi dog na, te loolu rek da koo jar. Ak pression bu ñu waroon a dund nag jar na ko. On est fier, on est fier. Encore une fois, loolu laa amoon lu may wax ci loolu.
Wala mi ngi noonu, kii mooy Salma Bu Walfadjri, def naa nekkoon na Petit Déj, jamono bi mi ngi réveillé. Omar Bun Xataab, est-ce que Biteye li mu wax jar na ay attaque? Benn ñaareel benn mooy est-ce que lii bu yàggee du nekk problème ci ànduma ak état bi kat jël nañ ko ci barab sàngam, ñëpp yuuxu nañ ko ni ko du ci dal. Est-ce que doon la war a demee ndax ku ànd ak Sonko rek la ñu war a recruter foofu wala demuk Asma lu tax mu indi coow nii ba ku ci wax rek dafa mel ni daal ay di buri sarax.
Waaw, xam ne son bu dama laa respecté.
Waaw.
Mais de bu doon lii dama naan la sama yoon nekku ci.
Ah, sa yoon da cee war nekk kat, ndax chaque jour ñu teg fii keneen.
Waaw, parce que débat, non, je suis sur des principes, mais lii débat de personne la.
Sa yoon ne ci. Waaw, mais mi ngi ci penc bi.
Yaa ma ni maa la ni c'est entre ñoom. Yaa ngi gis. Qu'est-ce qui se passe nag ba tax mu wax ñuy tontu, ñuy wax ñuy tontu? Le débat de Asma jeex na. Da noonu day dem, dematul. Waaw, non, comme on l'a annoncé rek ni day dem, dematul. Moom génn na def démenti. Pour man jeex na, on passe à autre chose, nañ jàll ci leneen. Waaw, mais diggante Coro, keneen ki nu mu tudd?
Kii Salma.
Salma.
Waaw.
Na ma baal bi tey mun ma ci wax, waaye mun ma ci wax.
Ah, lu tax?
C'est du Walf dans Walf, ah.
Mais mi ngi ci penc mi.
C'est du Walf dans Walf.
Mi ngi ci penc mi. Xam nga maay dem ji faxas lu ma gis indi. Léegi bu ma faxasee lu ne ci kër gi kii dama koy indi.
Ah, affaire Walf la, ça ne m'intéresse pas. Intéresse.
Déedéet, du affaire Walf de, affaire RTS la. Recrutement bu am ñu ni du ci dal. Bi tey wax ci xalaat
Léegi recrutement bi amatul.
Amatul.
Amatul, jeex na.
Dañoo teg glace quoi.
Amatul léegi. Léegi lan laa ci wax? C'est entre ñoom quoi.
D'accord.
C'est entre ñoom quoi.
D'accord.
Parce que bu ma ci waxee dëgg-dëgg, man dama bëgg mooy wax ma wax lu ma gëm. Te li ma ci gëm dëgg-dëgg, bu ma ko waxee du defar.
Waaw, mënoo, waaw, loolu kon daa may naa la loolu.
Day yàq.
D'accord, c'est bon.
Voilà, loolu tax je préfère bàyyi leen ak seen coow quoi.
Aywa. Mbaaya su koy mbaay Séeri Boubacar, lii la ñu jëlee tey ca internet ba. Mamadou Biteye xalaatam la joxe ca ndaw sañ ñëwoon dafay dem RTS. Tax daal xale jigéen ñi joxe nañ seeni xalaat ci moom.
Waaw.
Waaw.
Son bu ñoo nekk solution, non?
Waaw.
Ñooy liggéeyandoo solution.
Waaw.
Tey su ma waxee du loo xam ne du naka su dul noonu. Kii woo kii Omar bun Xataab Gueye wala yow war a toog ci penc di ko wax. Xam nga lan moo war? Nga woo ma, ma woo la, wala ngeen toogandoo ci biir, ndax c'est Walf. Bu dee solution, solution lay doon. Bu kenn taas fi mu da koo wax ci penc, mais waruñu koo waxee tamit ci Salma am na droit, wala ki nga xam moo di Thioro Mandela am na lu ñu sëkk ak bi tey loo xam ne war nañoo mën a wootante waxtaanante.
Waaw, dañoo waroon a woo Biteye.
Vraiment, mais waruñu ko woon a defee nii. Ndax bu dafa wax rek. Xam nga tey Sa Ndiogou mën naa wax rek, bu ma jékki-jékki bu ma bindee sama lettre sànni ku for rek yaa moom. Ndax dañi bi tey nee na moom ñi tax li tax ñu tontu mooy bi tey dafa wax ni ñi li tax ñi wax ci xawma corom ci ki nga xam ne mooy kee kuñ ci woowoon RTS nga dem. Est-ce que ñoom la waxal ba tax ñuy tontu?
Ñii kaas la wax, ñoom dañ cee bokkoon.
Déedéet. Est-ce que ñoom kaas nañ pour dem RTS? Man tey doo wax benn wax rek sànni ma rek ma ñëw jël ko di tontu. Nu ma ko def? Nan buñ toogoon seen man ëtt kii wu mën a kaan rek bi tey ñu bàyyi ko ci noonu rek moom muy wax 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 kon dara du li, mais Walf la.
Ok.
Ñoomu neen la. Kon am na loo xam ne warul woon a mën a nekk ci penc kii di tontu kii di tontu. Man noonu laa ko gisee. Lu ma naqari la parce que li mos gisuma ko woon sax, mais li dafa ñaaw. Vraiment ñaaw na. Tey bu ma Mais tey bu ma ko Déedéet, tey bu ma ko defoon tey bu ma defoon ci mbedd mi tey di nga ma woo son bu tey waaw.
Mais lépp ci kaw la de. Du póotum biir néeg de. Yow boo waxoon ca mbedd ma ci kaw laa lay tontu.
Non, doo ko def. Barke Cheikhul Khadim doo ko def. Tey bu ma demoon ci mbedd mi ratatatat ba ni tell ba ni kii Billaay doo ma ko def.
Fii laa lay indi fii. Ñàddee la fii.
Doo ma ko def, bi nga may ñàdd danga may woo ci sa bureau ñàdd ma fa. Mais pas nii, rafetul.
Ah, rafetul.
Waaw, rafetul noonu.
Kon ñaar ñi dañoo juum daal gone yi.
Nee déet, ñoom ñëpp a juum. Ko wax ci kaw ak ñu tontu ci kaw ñoom ñëpp mënoon naa ñàkk. Parce que Walf la.
D'accord. Walf la.
Ñunu nee na.
D'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu, waaye de déggoon naa waykat bi ne yëre yi tilim ci kër gi lañ koy fóote. Ah, loolu laa dégg kat.
Waaye ci biir kër gi rek lañ koy fóotee.
D'accord.
Tey doomu ndey doomu ndey rek lay doon. Te ñëpp ñoo bokk fu ñu liggéeyee muy micro.
Tabarkàlla. Tabarkàlla.
Ñunu nee na.
Adja, lii de la ñu indi tey. Sukka ak Omar wax nañ ko lépp ci biir kër gi la, waaye ma nga ca pénc ma. Maanaam daal bi tey ba mu waxee xalaatam ca pénc ma, am na ñu génn ci pénc ma tontu ko, wax nañ ci seen wax, moom la ñu indi tey.
Bi tey na ko lijjantil boppam, man awma lu ma ciy wax. Joxal saa.
Man waxuma la lu bi tey wax na ko lijjantil boppam de.
Awma ci xalaat.
Li ne ci pénc mi laa la indil.
Lii nga indi nii tey awma ci xalaat.
Lu tax?
Non, dama ci wax. Li Omar naan Betty du ci wax, bii moom duma ci wax. Dama ci xalaat.
Ah, béti la yow loolu nga wax ni béti du ci wax.
Non, ay temps la woon loolu.
Aw ma ci xalaat, joxal Sa Ndiogou.
Léegi lan moo tax amoo ci xalaat?
Aw ma ci xalaat bi.
Lu tax? Mais lu tax?
Aw ma ci xalaat.
Mais lu tax?
Joxal saa.
Non, béti war nga cee mën a am xalaat yow it.
Ah, léegi lu tax? Léegi lu tax?
Wallaahi.
Dafa sensible.
Xalaat, non, dara sensible.
Bi dee day sa waay.
Lépp a ngi ci internet. Sama waay la.
Maa moo tax doo ci wax.
Sama waay la. Salma sama collègue la.
Ah.
Waaw. Coro moom it de temps en temps day ñëw Walfadjri di liggéey.
Ok, yow bi nga gisee vidéo yi ci internet bi, woo nga leen laaj leen?
Déedéet. Sama yoon nekku ci.
Lu tax woo leen? Ah, sa xarit doo gisee lu ñaaw doo ko woo?
Sama yoon nekku ci.
Ah oui.
Joxul saa.
Bu fi beneen sujet ñëwatee ba nga wax ci.
Ah, beneen sujet Mais lii moom mënu Lu ma ciy wax.
Lu ne ci kër jàmbur. Lu ne ci kër jàmbur bu ñëwatee. Lu ñëwati ci kër jàmbur ba nga wax ci.
Amul lu ma ciy wax. Nañ ko lijjanti ñoom ñaar, ñoom ñett dinañ ko mën a lijjanti. Man sama yoon nekku ci.
D'accord, Alaaji.
Waaw.
Lii la ñu andi tey muy diggante Coro ak ki nga xam ni mooy kële nga xam ni mooy Salma. Dal nañu ci kaw Mamadou Biteye nag, ndax dafa dal ci kaw ñi doon apporter soutien wala boog ñi doon ŋàññi ndaw si naan ko daal wurta dem ci RTS. Nee na ñooñu dañoo bëggoon a dem fële.
Waaw, tout d'abord xam nga li nga def ni lu am solo la. Parce que lu ci penc mi la. Victime am na ci. Ñan ñooy ci victime? Ndax bi tey mooy victime wala Coro wala Salma ñooy victime? Kan moo ciy victime?
Wala Asma sax.
Xam nga problème bi yëpp, bi tey moo tooñ.
Bi tey.
Waaw.
Saa bi tey nu mu tooñee?
Man may ma rek.
Bàyyi leen ko moom.
Ma koy ma jëm ma wax sama xalaat ma. Li tax mu tooñ mooy
Waaw.
dañu wax ne dañu jël kële ndaw si. Ñii am nañ gis-gis boo xamante ni bi wax nañ ko ci penc bi bi ñuy wax ay débat d'idées la. Maanaam dafa am position bu ndaw si amoon ci doxalin yi nga xamante ni bi moom la doon doxalee, nekk en phase ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy défendre le projet. Ndaw si di guerre ak ñoom. Ñu xëy ñu ne ndaw si dañ koy yóbbu RTS ci koo xam ni li tax ñu tànn ko muy directeur RTS ba, c'est parce que dafa xeex ba am légitimité boo xamante ni askan wi yëpp dañ ne kii moo mérité place bi.
Place boobu.
Pape Alé kenn mënutoon xeex ak moom ci mbirum RTS. C'est parce que lan? Dafa sonn ci xeex bi, mérite la pour ñu récompenser ko li nga xam ni mooy RTS. Ñëpp ko xeexal.
Si.
Kon kooku dafa am lu ko war. Bu demee di jël ñi nga xamante ni ñoo doon xeex projet bi nga xamante ni bii tey bu fekkoon ne pexeem jub na, projet bii moom du antu ba moom Pape Alé muy nekk directeur RTS. Kon ñooñu mënuñu ko muñal mu dem di jëli ji kooku di ko indi ci poste bi.
Koo xam ne daal da daan ŋàññi ñi fi daan nekk. Ñi fi nekk.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ni moo yëngal xolu ñëpp ñi nga xamante ni du ñoom ñi ñaar kese de, mais sénégalais boo xamante ni bi xamoon nga histoire ndaw si, am nga lu la naqari ba ci ñoo xamante ni liggéey nañu ak moom. Léegi ñooñu nag joxe seen xalaat, nga ñëw taxaw ne ñii seen xalaat c'est parce que dañoo bëggoon ñu jël leen, loolu tooñ la.
Ah, moo tooñ kon.
Am ku tooñ keneen bu waxutoon loolu ñii duñ dal ci kaw, parce que moom bokkut ci yëf, nekkut ci yëf yi, mais le fait que mu daa dee ñëw ne dañoo bëggoon a dem fële te demuñu fa, looloo tax ñu am lu leen naqari, dañuy sentir ni da leen di toucher directement, loolu tooñ la.
Léegi li su kaax, est-ce que mënuñu ko woon a woo ci néeg?
Saa waaw.
Kenn du ko lu tax moom woowu leen moom ci néeg wax ak ñoom ne leen li ngeen di wax ni lii ak lii waru leen koo defee nii ak nii.
Mais ça, est-ce que ñoom la-
Ah, kon ci penc mi ko waxee lañ koy tontoo.
Mais ça, est-ce que
Ci penc mi lañ koy tontoo.
Ah. Kon
Dañ koy ci penc mi la waxee mu ne fang bu ñii dañ koy tont ci penc bi, lii ñu def nii nii la.
Ah.
Waaw.
Mais non, dañ koy tontu parce que bu fekkente ni bi tey man ci sama jëm, non, kaay wax la, su fekkoon ne maa def même erreur bi daa dee ñëw wax wax ji, buñ ma tontoo it dinaa xam ni fii maa fi dugg, maa def erreur, maa juum.
Yaa nga fi nga génne waroo fa génne daal.
Waaw, parce que damay xam ni lii ma wax waruma koo wax, parce que tey jii bu fekkee ne coow lii ñëw na rek ba tuxoo ci ndaw si nga xam ne ñoom moom lañ doon waxal ñëw dal ci moom, c'est parce que moom ci jëmmi boppam moo dugg ci yëf yi ba noppi wut ci parti pris daal di faral ndaw si. Yamut ci loolu, waaye def ne ñii dañoo bëggoon a dem kii.
Léegi yow looy teg sama loxo luy firnde ni moom daa
Quand même, loolu jaadu.
Mais est-ce que waaw kay moom ñoom la waxal.
faral ke Moom faralul as ki am.
Non, mais li mu wax non, mais bu xasee ñële kañ léegi du ko faroo fee.
Ça, est-ce que seen tur la jaar?
Non, dañ ñi ciy wax.
Xam nga soxlawul jaar sa tur.
Ni mu waxee.
Est-ce que seen tur?
Ni mu waxee moom mii sax ci la bokk.
Ma ne soxlawul ma ah.
Yow mii sax wax nga ci.
Kan man?
Yow wax nga ci yow it di tax tontu woo.
Waaw, non, wax na ci laa.
Kooka la man.
Yow wax nga ci dama.
Waaw, mën naa ne de.
Waaw, yow it dal na ci kii, xanaa da ngaa bëggoon a dem. Da ngaa bëggoon a dem.
Ah, ma ne ko waaw, mën naa ne de.
Yow.
Waaw, ma ne ko waaw, mën naa ne. Lu ne mën naa ne, àddina moom xam nga ni.
Yow noo yoree sa kër di nga fi bàyyi ci kër
Waaw, léegi bu fekkente ni bi moom.
Waaw kay.
Wéradi na ba yóbbu bu bëgg maa yóbbu feneen. Man Ah, bu dee wéradi na
Wéradi nga wax de.
Bi tey
ba maa yóbbu feneen.
Man moom. Non, non, déedéet.
Defe naa ni bu fekkoonte ni xam nga tey àddina, c'est que àddina C'est que àddina
Boole na ko ci saa Njóogu.
Non, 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 mais kii moo wax.
may ma ma yeggale. C'est que àddina xam nga tey son yi, xam nga àddina moom Àddina moom dafa doy waar.
Kii la Déglu.
Defe naa ni su fekkoonte ni bi bëggoon naa dem RTS.
Waaw.
Ñoom Pape Alé ñëpp jiitu naa leen fa bu yàgg.
Waaw, dëgg la.
Ndax yaa ngi fa jiitu yàgg na.
Non, non.
Ba muy yàgg ba muy Du tey.
Woo nañ ma fi bu yàgg. Bañ may woo boobu Walf amagut sax télé.
Yow nekk ko fa woon avant boobu?
Non, non, mosuma faa nekk. Dama demoon enregistré fa.
Da nga faa def ay-
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Si.
Bañ ma woowee booba kii loolu toon dala yàq nga lépp nag yow. Yaa ngi dégg?
Temps bi daa dem.
Mais li am solo mooy pareen saay am na yoo xamante ni bii tey am na yenn comportement yoo xamante, xam nga tey jii man bon.
Ay lii bu doon man.
Le fait que ñoom ñu nekk jigéen, ndaw si nekk jigéen, da leen di toucher directement.
Waa si.
Bokkuñu sax.
Comprendre foofu mu fi mu waxee noonu
Kon ne
Doom doo déglu.
waru fa waxee. Dafa am loo xamante ni bii tey boo defee erreur, boo bëggee sa waay da nga koy wax dëgg, bu ko defee mu moytu ko.
Waaye léegi comme bi tey kilifa la ci kër gi, est-ce que ñii waruñu ko woon a woo?
Waaw.
Daan nañ suñ kilifa kat kenn du ko wax dëgg, yéen dëgg ci penc nañ ko woo.
Non, non, non.
Wax ak moom.
Non, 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 nañ ko wax dëgg ci penc mi.
Ah.
Nañ ko wax dëgg gi.
Ci penc
ci penc mi la waxee.
Saa boo ma Saa kon boo ma defatee dara ma wax.
Waaw, mais bu ma la fekkente ni bi dama la def dara ci penc mi, mais ci penc mi nga may man ba ñu ma encaissé. Bu ma la defee dara ci penc mi, nga tontu ma ci penc mi, amul problème, parce que ci penc mi laa ko defee.
Waaw, ndax sa caamaas ba mu fi defee la mu fi def, ma dal ci kawam.
Waaw.
Bi ma wooyee dañ ma kontaan naa ndax li ma def dama ko def ci penc mi.
Waaw.
Nga ne ci kër gi dal sama kaw ci penc mi.
Waaw.
Awma ci problème.
C'est que amul problème quoi.
Caamaas.
Lu mu defoon?
C'est que su ma doon moom nag dama leen di invité.
Mooy Invité kan?
Invité na leen tey saf saf.
Invité na leen.
Waaw.
Waaw, loolu.
Boole koog ay xàqataay yu moo tax man lu ci borom wax ji wax ma ko ci wax.
Waaw, loolu ba xam nga Xam nga c'est que loolu mooy li nga xamante, voilà, xam nga loolu Voilà, xam nga man.
Invité na leen boole koog ay xàqataay. Nee na moom jëkkëru Coro Maxu Mandela xaritam la.
Waaw, voilà.
Moom it ay jigéenam wax na ko ci saf saf.
Voilà, waaye Waaye yooyu yëpp terewut def na toj.
Waaw, mais invité na leen yaa ni.
Eh, yow amoo ci xalaat, eh, amoo ci xalaat, noppil, amoo ci xalaat.
Déedéet, kii laa wax.
Amoo ci xalaat.
Dafa ne da leen waroon invité, ma koy xamal ni invité na leen tey.
Amoo ci xalaat.
Waaw, li mu def noonu baax na.
Waaw, dama koy wax lu xamul.
Loolu Loolu lu am solo la.
Ah.
Non, loolu lu am solo la. Li mu def Waaw, en tout cas même pour désamorcer yëf yi quand même.
Maanaam mu invité leen daal. Léegi jeex na.
Parce que nangu na ni juum na.
Heure bi. Musical may naa la ko.
Yaa ngi dégg, nangu na ni juum na.
Bu amatee
Non, loolu de dafa ne rek maa ngi leen di invité sama bureau.
Pare. Maa ngi leen di
Invité woo sama bureau ñu ñëw.
Ah.
Invité naa leen sama bureau, xam naa dinañ ñëw.
Invité na leen bureau. Non, na leen invité bi ñu te li réglé affaire bi ci plateau bi ci kii bi.
Waaw, loolu la wax. Non, loolu la wax, loolu la wax de.
Pour lan ma ne loolu nga bëgg Loolu nga bëgg.
Waaw, pas ci ay bureau. Non, loolu kii la. Non, nañu fàng ci télé bi.
Eh waay, dafa am.
Mu wax li tax mu wax loolu, ñii daadee loolu.
Tey
Parce que en tout cas daal, Ma wax la lenn.
Waaw.
Nii ñu def nii.
Kon kay ñoomu neen la.
Baax.
Mais loolu, mais yéen li Sa Ndiogou, li gars yi def ba ni du ngeen ci wax. Sa Ndiogou mi def na ko Aliou Sow ba taay ci kër gi la da ngeen cee wax.
Aliou Sow.
Saa mi xëcc na Aliou Sow ba taay tucc tujjal.
Aliou Sow Man kii saa yu amee problème daf may centré Aliou Sow ma ko Delloo waat.
Saa mi du wàcc Aliou Sow. Te Aliou Sow ci kër
Te Aliou Sow Aliou Sow amul problème.
Est-ce que Aliou Sow mos na koo
Déedéet.
Sama waay la.
Grandeur la, xam nga lépp grandeur la. Xam nga tey man lépp grandeur la. Nit ki li ñu koy wax. Ba tey mi ngi nii, xam nga bi tey
te chaque jour ba
nga xëcc ko.
Tey bi tey ngi nii am na grandeur, woo leen def ak ñoom émission sax sàpp. teewul Déedéet woo ah.
Non, defut ak ñoom émission de.
Ah, bi ñu toogee ci émission bi laa wax.
La leen wax.
Wax na leen woo leen.
Man dama ne na leen invité plateau laa.
Kii moo ni na leen woo. Ma
Na leen woo, waaw, na leen woo def ak ñoom émission.
Waaw, su fekkee ne
ñëwuñu de.
Bu nu mer.
C'est que tey ma wax leen non.
Bu nu mer nag.
Non, c'est que su fekkente ne bi kii Na leen invité def ak ñoom émission.
Mer sama xarit yi. Waaw, loolu mën naa ne.
Wax ñu waxtaan sénégalais yi loolu, mais en tout cas man wax dëgg fa Yàlla, ñoom laa àndal.
Bi tee tooñ daal.
Li ñu wax noonu moo tooñ.
Ay ca
Bàyyi wax.
Tëj jeex.
Tooñ baaxul.
Bi tee tooñul de, bi tee tooñul de.
Non, juum na quoi, non, dafa juum.
Bi tee juum wala ndax gone yee juum.
Non, bi tee juum.
Saa xalaatam la wax nga ne dafa jóg.
Aywa.
Loolu du xalaatam.
Loolu tuuma la. Xam nga tu xalaat ak tuumaal nit ñi.
Bétti, yow amoo ci xalaat.
Ne yéen li tax lii lii a tax.
Non, ça laay waxuma ak yow.
Loolu damaa wax man Déglu ma, su ma nee ñi nga xam yow ak Souka bu ngeen waxee dara.
sama si sama sujet la de, amoo ci xalaat.
Franchement.
Déglu ma.
Waa léegi nga ci dugal say xalaat nag léegi.
Saa laay waxal.
Waa déglu ma, yow ak Souka.
Saa waxal ak man, waxal ak man, kii amu ci xalaat. Ñëwal, ñëwal, amu ci xalaat. Ñëwal.
Ñoom bu ñu waxee dara sooy Ma daa di ñëw daan ne ñooñu di wax noonu dañoo bëggoon a am kii bi te amuñu ko moo tax.
Waaw. Waaw.
Mais directement.
Man damay tontu, man su ma joxoon damay tontu, man su ma joxoon damay tontu.
tooñ
Waaye man
Maa ngi nii ba ma waxee espèce de vieille dame, lu mu ma def.
Ay, ca
ci télé bi la ma ko waxee, espèce de vieille dame, ma xëy bindal ko lettre de licenciement, bàyyi ko fi ma ko waxee, fa laa ko tonto.
Licencié koo licencié woon?
Moom moo ma licencié woon, damaa dàqoon.
Ah, yow yaa ko bindal lettre de
Yow yow yaa ma dàqoon.
Munoo fee nekk victime mbaay.
Di nga ma, yaa ma dàq barki bi ma woowee téléphone ci tedd nga ma dàq naa la.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Ay.
Indi.
Ah waa kay, ñu joxat dig daje insha Allah ba suba ci waxtu wi.